La ci jëkk ci liñ soxla ci mukallaf mi ginnaaw bu yonent bi woote, ginnaaw bu mu déggee woote, mooy mu gëm yonent bi. La ca topp mooy sàkku xam-xam ci loolu. Xam-xam nag, ni ko lenn ci borom xam-xam yi waxee, day wax ni iza aradta dunya fa alayka bil ilmi, bu fekkee bëgg nga àdduna dama wuti xam-xam. Wa iza aradta al axira fa alayka bil ilmi, bu fekkee alaxira nga bëgg dama wuti xam-xam. Wa iza aradtahuma ma'an fa alayka bil ilmi, bu fekkee bëgg nga àdduna ak alaxira dama sàkku ci xam-xam. Xam-xam Yàlla di ca tënk lépp. Bu ko defee nag muy ñaari xeeti xam-xam: xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine. Xam-xamu diine ak xam-xamu àdduna, lu ci ne la ko may mooy jàng ak gëstu ak étudier pour dara leer. Xam-xamu diine loolu la koy may, waaye dafa am beneen xam-xam bu des boo xamante ne loolu du la ko may. Beneen xam-xam bi des mooy xam jëm Yàlla, xam ndigal Yàlla yi ak tere yi, jàng moo la koy may. Xam Yàlla ci boppam nag, suluk sóobu moo la koy may, sóobu. Moo tax Sëñ Tuubaa séddale tawxiid ñaari xaaj: wa baadu fa tawxiidu lil qismayn munqasimun fa saara tawxiidan. Mu ne tawxiid dañ ko xaaj ñaari xaaj ba mujj mu doon ñaari tawxiid. Fa awwalun takallum wa saani taarrufun. Mu ne bu njëkk bi mooy tawxiidu takallum, mooy tawxiid bi nga xam ne danga koy jàng di ko wax ci saw làmmiñ. Tawxiidu taarruf mooy te Masaalikul Jinaan boobu, tawxiidu taarruf ci la ko taalif, mooy tawxiid boo xam da nga koy dund yëg ko. Mel ni lu ñu daan wax ci Yàlla nga dem ba yëgal ko sa bopp, man dootu gën a tabati. La la ko mën a may mooy liñ ba mën a jaarale ci Masaalik. Première fois mu xaaj ñaari xam-xam ñaari xaaj: tawxiidu takallum, tawxiidu taarruf. Mu demee ba ci biir mu xaajaat ne mu niwaat xam-xam zahir la ak xam-xam baatin. Xam-xam zahir mooy bii lijjanti, mooy fiq, mooy lijjanti mbiri jëf ji bu yàqoo ñu koy defaree. Xam-xamu baatin bi mu ni mooy tasawuf, te mooy xaal bi bu yàqoo mu xam nu ñu koy lijjanti. Xaal la ak xamal. Jëf ji bu yàqoo ni nga koy defaree, muy julli gi bu yàqoo, koor gi bu yàqoo, asaka ji, aj gi. Waaye nag xaal bi nag mooy li tasawuf di lijjanti nag, mooy day xool ba xam li ngay def ndax Yàlla képp tax, ndax njëstal amu ci, ndax yéemu ci sa bopp, ndax nangam nangam yooyu. Bu fekkee léegi xam-xam bi ñuy xamee ndigal Yàlla yi mooy jàng fiq ak gëstu la ci aju. Waaye xam-xam bi ñuy xamee jëmmi Yàlla yëg ko nag, sóobu lay doon, xam-xamu suluk. Boo defee nag léegi ñoom dañu daan séddale tawxiid ñetti xaaj, ne tawxiid uluhiyya, tawxiid rububiyya. Lenn ci borom xam-xam yi ngi séddale noonu tawxiidul asmaa wa sifaat, mooy turi Yàlla yi. Dañuy jàng tawxiid boobu nag ci turi Yàlla yi. Te yonente bi, suñu borom wax ci Alxuraan ci ñeenti béréb yu bokkut ni bii mu ne léegi walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, Yàlla moo moom tur yi rafet, nañ ko ci wax. Bi ci des mu ne qul ud'u llaha aw ud'u rahmaana, di leen woo Yàlla mbaa arrahmaan, ayyammaa tad'u falahu al-asmaul husna, bu ngeen ci woo rek tur Yàlla yi Yàllaa ko moom. Bi ci des mu ne fat, bu ci des mu ne lahul asmaul husna. Bi ci des mu ne huwa allahu allazi laa ilaaha illaa huwal malikul quddus salaamul mu'minul muhayminul aziizul mutakabbir, ba ni subhaanallahi ma laa xaaliqa loolu asmaul husna jooju mu wax ci mujjug aaya boobu, mooy ñeenti aaya yoo xam ne bu ci tudd na ci tur Yàlla yi nga xamante ne dañ leen ñu ngi cee war di wax. Am xadis yonent bi bu wax ni Yàlla am na 99 tur, képp ku leen wattu dana tàbbi aljanna. Xadis boobu Tirmisi moo ko nettali ba tey. Ibnu Xayyim di wax ne képp ku xam tur Yàlla yi, ku ko xam, képp ku xam ne xam nga ko, xam-xam yépp daje na ci biir xam-xam yi tur yi. Xam boo xamee tur Yàlla yi, boo xamee arrahman la ca aju, arrahim la ca aju, alxakim la ca aju, alhadlu la ca aju, aljabbaar la ca aju, bo maanaam xam-xam yépp daje na ci tur Yàlla yi fi mu toll nii. Muy léegi saa boo xamee ne boo jàngee arrahman ba xam ne ca aju, da nga xam ne Yàlla adduna ku yërmande ju fi nekk rek ci maanaam arrahman ji la bàyyi ko. Aljabbaar boo ko xamee lu fi nekk ci ay jabaroot rek, muy léegi ñuy doxee nu dul yoon ak nangam nangam, ndax léegi Yàlla dafa am tur yoo xam ne daf ko beral boppam téye ko, am tur yoo xam ne daf ko séddoo moom nit ñi. Rahman di su ko woowee ku dul Yàlla, waaye nag rahim moom nit mën na koo doon, Yàlla mën koo doon, mooy yërmande. Léegi waaye nag dafa am sifaat yoo xamante ni daf koo aar, nangul ko laal ba nit sax boo ko tuddee mere la fi toll. Nit boo ko nee anta mutakabbir wala nga ne ko jabbaar, jabbaar benn képp lay tekki fi mu toll ci nit. Waaw, te fekk tur aw tagg la ci Yàlla, aw tagg la ci Yàlla, waaye bu fekkee nit nga ko wax moom tekkiwul lu dul ab kàccoor bi def lu ko neex. Moom nee na cosaani xam-xam yëpp daje na ci tur Yàlla yii, ku ko wattu daanaka xam-xam yëpp dana daje ci yow. Waaye nag ihsa googu yonent bi wax ne ku ko takk mooy lan? Ihsa googu ndax mooy lim rek? Ndax bokkut ak lim kese kese, parce que li tax bokkuñ mooy am na aaya Alxuraan boo wax ne laqad ahsaahum wa addahum adda, takk na leen lim leen. Kon bokkut ak wàññi ko naan rek mooy allahu latifu Allahu rahmaanu rahim, maliku xudus salaam, mu'min muhaymin aziz jabbar kabir, ba mu àgg ci 100. Du loolu, waaye ihsaaw ñeenti firi la ci borom xam-xam yi firi. Ñenn ñi dañoo wax ne mooy ngay woo Yàlla ci tur yooyu. Man ahsaaha mooy nga takk ko di leen ci ñaan, di ci ñaan Yàlla. Ñaan yi di xeeti ñaan, ñaari xeeti ñaan la. Am na ñaan goo xam jaamu Yàlla la, am ñaan goo xam ni sa itte dangaa am soxla di ko ñaan. Ñaanu jaamu Yàlla day mel ni Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Ñaan gi mu daan ñaan ak jaamu Yàlla ci jublu, waaye jublu yoon xeebe mbaa ragal. Ndax Sëñ Basiru dafa wax ne benn bis sëñ bi dafa mel ni ku wéradi, wéradi gu metti da ko daan dikkal nag léegi, goo xam dañuy jàpp sax ne bootul du demati. Sëñ bi nee na, Sëñ Basiru nee na léegi àgg na ci sax bu waxtu julli jotee, bu déggee nodd gi, maanaam bëri ji muy def, ñëpp ne nag sëñ bi nii mu wéradee te bu déggee nodd gi du ànd ak sabab. Léegi dañuy nodd, dañuy fexe bay nodd ndànk, buñ jullee leeral ko ndax mu bañ a, ndax coono bi koy dikkal ci bërit ji. Nee na bi ma ñëwee mu ne da ngeen julleegul, nee na ma ne ko dañ laa yërëm ci coono bi ak karang-karang yi. Mu daal ni xanaa, mu ne ko xanaa xamoo ne saa bu ma déggee nodd gi sama borom daf may delloo si sama wér bu ma jullee ba noppi, damay delloo si sama wér bu ma jullee ba noppi. Mu wax ne benn bis mu tawat tawat ji met, mu ñëw am ku baax def ay bayit jox ma ko di ci ñaanal sëñ bi. Ma ñëw, sëñ bi di ma ku ko def, ma ne ko diw, ma boo demee ne ko na ko tuub, ndax séq na ma ak sama borom loo xam ne ëppante naa mu may teg lenn may sàkk mu dañ. Sëñ Basiru daal ci laa xamee ne ndekete kon ñaan yi muy ñaan ci xasida yi sax jaamu Yàlla gu set wecc la, waaye du xeeme mbaa ak ragal, du lu mu xeeme mbaa lu mu ragal. Ñaari xeeti ñaan yooyu yëpp nag ba tey ñu koy ñaan ci tur, am na ñoo xam noonu lañ firee takk gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Am ñu ni mooy xam maanaa yi, am ñu ne mooy jikko woo ko. Jikko woo ko nag moom ci gën a ñor, xam naa li may jàngale sax bootu foofu lay gën a jëm. Muy baat bu mu mën a doon, tur bu mu mën a doon ci tur Yàlla yi dafa am loo ci war a jànge, te mooy jéem koo mel, ndax mat googu boo ko fàggoo ci loolu rek day indi ak mat ci nit ki. Mu mel nag sëriñ tasawuf yi dañ daan jël tur Yàlla yooyu di ko jël benn par benn di ko jox seen taalibe bi ñu koy wérd sikkar, wérd ar rahman lu yàgg ba am ci yëg-yëg ñun la bàyyil ngir raxma boobu maa dugg ci sa xol. Ñu indil la hakim ngir bëgg nga am ak xereñ xikma, ñu indil la al hadlu ngir ak maandu te mën a tàppe ko ci sa xol, ñu indil la qahaar ngir bëgg lépp lu mu doon nga mën a not sa bakkan. Xahaar sax dañ ko wér, waaye not bakkan daan jublu ñaar ak yu mel noonu. Léegi nag sëñ bi ni mu baaxoo def moom sëriñ bu mag bi mooy lu mën a doon rek dayo baa ko ci gën a ñor, dayo ba maanaam dafa kawe itte ba lu mën a doon day seet la ci gën a kawe mu soxla ko. Moom lay soxla, ci lay tegit ay taalibe. Nga xam day mel ni jamono bu ne rek bu fekkee jaar nañ ci ngir mi nuy jàngal ci ña raw la ñuy bokk. Ndax day mel ni bu dee li mu bëgg ab murid di ko sàkk mooy ngërëmul Yàlla, mooy isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahman. Dafa wax ne murid warut a sàkk lu dul, warut a bëgg lu dul ngërëmul Yàlla. Te suñu borom wax ci Alxuraan ne wa ridwaan minallaahi akbar, ngërëmul Yàlla mooy li gën a kawe lépp. Kon daa seet la gën a kawe mu joxe na ko. Cant gii mënu digal it mooy li gën a kawe ci maqaamaat yi. Ndax dañuy wax ni léegi xeeti jaamu Yàlla yépp nit daf koy def ngir am ak taqwa, ragal Yàlla, comme lu mel ni laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib. Al birru tekkiwul ngeen di jublu penkoo ki sow, walakinil birru man amana billahi wal yawmil axiri, mooy ki gëm Yàlla, gëm bis penc, wal malaikati wan nabiina wal kitaabi wan nabiina wa aatal maala ala hubbihi zawil qurba wal yataami wal masakini wa ibni sabili wa saa'ilina wa fi riqaabi wa aqaama salaa wa aata zakaa. Ko jikko baax yëpp wax na ko ci. Daal di wal muufuuna bi ahdihim izaa aahadu, te boo fasantee kóllëre it mottali kóllëre. Wa saabiriina fil ba'saa'i wa darraa, di muñ ci jamono yi tartar, tartari jamono. Darraa mooy lori yaram, mitit yaram. Wa hiinal ba'si mooy jamono yi xeex. Daal di ulaayika allaziina sadaqu wa ulaayika humul muttaquun. Daal di wax ñooñu ñëpp, daal di ñooñu ñooñu dëggal mooy ñi am ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu mel ni mooy dayo bi. Am na fu mu waxee ni wattaqullaha la'allakum tashkurun, na ngeen ragal Yàlla ndax ngeen am cant. Ñu xam ni kon cant mooy martaba bi gën a kawe ci xeeti jaamu Yàlla. Foofu la ñu xool. Bu dee tur yi ñu daan jël di koy beneen beneen, moom tur Yàlla yi la def 99 yëpp mu def ko ak xasida bu ci ne mu ñaan ci la ci Yàlla. Moo tax xasida gi am solo, am solo bu jar léegi di ko bàyyi xel, di ko jàngat. Mu tàmbalee xasida gi ci, mu mel ni xasida gi muy xasida gi may wax ni muy Taysiirul Asiir, boole na ci tudd Yàlla, zikar, ak sukkur, muy sant Yàlla ci di wax xéewal yi mu ko defal. Julli ci Yonent mi ngi ci biir, ak ñaan mi ngi ci biir, def tawassul ci soor saari Alxuraan yi ak tur Yonent bi, juróom-benn yëpp daje na ci. Andi 90 tur ak juróom-ñeent ci tur Yàlla yi.
Andi ci lu ko jege ci tur yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax saa bu waxee aw bayit julli ci yonente bi, saa bu ñaanee tur Yàlla bu mu woo rek, ba lii mu ci ñaan soxla, tur bu mu ci woo rek julli ci yonente bi ci def. Te fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na commencé ñëw ni ko lu toll noonu lay julli ci yow. Mu ne ko loo man? Mu ne ko teemaa xaaj li may ñaan yëpp, sama xaaj ko ñetti xaaj, jox la benn bi, jël ñaar yi di ñaan saa boobu ñaar yi. Yonente bi ne ko noonu baax na, waaye boo ko doolee moo gën. Mu ne kon teema koo xaaj ci digg bi, genn wàll gi ma ko ñaan saa boobu, genn wàll gi ma la koy ñaanal. Yonente bi ne ko noonu baax na, waaye boo ko doolee moo gën. Mu ne ko naa ko xaaj ñetti xaaj, li ma war a ñaan lépp, ñaar yi ma jox la ko, benn bi ma jël ko. Yonente bi ne ko noonu baax na, waaye boo doolee moo gën. Mu ne kon sama ñaan yëpp naa la ko jox. Mu ne ko boo ko defee Yàlla na la fegal li lay tiitloo ci àddina ak àllaaxira. Nga xam ne man féete ci lépp lu war ko na ñaan nga ñaanal ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën sax ngay ñaanal sa bopp. Léegi Sëñ Tuubaa it boo xoolee bayit yi mu def nii ci téere bi, bépp tur Yàlla bu mu ci tudd, la muy jëkk rek mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Buy ñaan nag doo ko ñaan ci barkeb saar Alxuraan. Loolu daa mat di xam. Mu tàmbalee ko Yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani duuna sharrin xayruhu. Léegi kon lim jëkk tàmbalee mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy bayit wu jëkk. Boo fee laa ilaha illallah jooju mooy kalimatu tawhid. Te yonente bi li mu ci waxoon mooy baat bi gën ci bi ma wax, maam yonente yi ma jëkkoon, mooy laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu. Mu doon baat boo xam ne it sange la, ku ci dugg rek da nga mucc ci mbugalum Yàlla. Bu dee allahu nag mooy liy tegtale jëmmi Yàlla, maanaam du wenn tur la woo xam mel moom képp ko jago. Ba ci ñi daan woote ak Yàlla sax kenn musu wax lu mel. Mën ngaa wax ne maa alimtu lakum min ilaahin xayri, Firawna waxoon na ak léegi ana rabbukumul a'la, waaye baatub ana allah kenn ñi ma ko mos wax. Moo tax foofu ci xoqal bu kaaw sëñ bi di wax ne léegi zikru mooy làmp bi ahlu tasawuf di niite. Saa bu ñu demee ba gis lu leen gagloo, boo tuddee Yàlla rek ci lay leer ba xam bii mbirum Yàlla la wala mbirum seytaan la. Ñu ciy nettali ne Seex Abdu Xaadir Jilaani dafa mas dugg xalwatu, ginnaaw bi mu gis lu mel ni ab portale bu leer, gis lu mel ni ay jëmm yu taawoo portale boobu, mu mel daal aras la jubloo théâtre ak malaaka yi ko taawoo. Portale bi ni ko: yaa Abdal Xaadir, ana rabbuka xad xalat laka maa xaramtu ala xayrik. Ni ko man maay sa borom, lépp lu daganoon, lu araamoon ci keneen rek dagan na ci yow bis ni ko tey. Sëñ Abdou Xaadir ni ko: a anta allahu alladi laa ilaha illa huwa, ixsa yaa wala mu daal di tërës la ci sa dem. Daal ni ko yàqal naa man fanweeri nit ba ñuy def lu araam jàpp ma, kenn di leen ko may, te fekk man maa leen yàqal. Ñu wax Sëñ Abdou Xaadir ni ko léegi ku la xamal ne du Yàlla, ndax ni mu théâtre Yàlla noonu, mun li mu wax ne ana rabbuka te ñu mu wax ana allahu, ci laa xam ne ak li ma wax it ni ma léegi dagan, lépp lu araamoon ci keneen dagan na ci yow, te ma xam ne sharia yonent bi du su ko soppi, ci laa xam ne ñaar yi ci laa xam ne wax dëgg. Moo tax min has siraaju bi zikrillahi ji Sëñ Tuubaa wax mooy tudd Yàlla ngay defee muy làmp bi leen niital dëgg dëgg ay caaxaan. Léegi muy laa ilaha illallah jooju ma wax, mooy fi baatub allahu nag mooy tekki, mooy xalam la ci Yàlla. Am na sax ñu ne mooy al ismul azam, ndax maanaam Yàlla ngay jiital teg ci arrahman, Yàlla ngay jiital teg ci al latif, allahu latif, allahu rahman, allahu karim, allahu xafoor, waaye doo wax xafoor allah man. Kon ñu ne kon tur woowu mooy ismullahi al azam wal jaami. Waaye dañuy wax nag saa boo bëggee ñaan Yàlla ci sifaat yi, da ngay seet la nga bëgg ak turam dëppool, ak njëgal nga bëgg, yaa xafaaru, xikma nga bëgg, Yàlla may la ko, del wér yaa xakim, yërmaane nga bëgg, del wér yaa rahim, karam, teraanga nga bëgg, del wér yaa karim, léegi not dara nga bëgg, del wér yaa qaxaaru, dajale mbooloo nga bëgg, del wér yaa jaami. Seetlu tur yooyu bu ci ne da ngay seet la nga bëgg, nga seet tur moom dëppoo nga def ci ñaan Yàlla. Léegi nag bu fekkee nag léegi li nga bëgg nag day lu dajaloo yu bare bare yoo xam dajewul ci wenn tur nag, jaar jëlal Allah, Allah moo leen dajale ñoom ñëpp. Allah ngay jël mu dajale leen ñoom ñëpp. Mooy fe laa ilaha allahu, yallaahu yaa man laa ilaha xayruhu. Ilaahu ni ñu koy firee ni mooy al maabud, mooy kuñ jaamu. Am ñu ne mooy malja, mooy wéeruwaay. Am ñu ne mooy al azim. Nga xam ni kon Ibnu Abbas newoon na boo nee laa ilaha illallah li muy tekk mooy amul kenn ku mën a jariñ, mbaa mën a lor, mbaa mën a aar nit ci dara, mbaa mën ko wërsëgal, mbaa mën a jiital, mbaa mën a arrière nit ku dul Yàlla illallah. Saa boo nee laa ilaha illallah rek dajal na ni amul kenn ku mën lenn ci yooyu ku dul Yàlla.
Mooy zikru bi gën ci sikar si, muy baatu laa ilaaha illallaah bu sëñ bi jiital ci Yàllaahu laa yaa man laa ilaaha illallaah, mooy sikar si gën ginnaaw alxuraan. Ginnaaw alxuraan baatu laa ilaaha illallaah mooy li gën. Sëñ Tuubaa ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Mu ne saxal sikar nag mooy li gën a rëy ci lu lépp lu ab murid di saxal rek, saxal sikar ak gën. Bu ko defee sikar si mu andi baatu laa ilaaha illallah, ni wa lafzu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu sami afdalu ma nataqahu man yaskuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Muy baatu laa ilaaha illallah nag muhammad rasulullah mooy li gën ci lu ne di sikar, te képp ku weddi dana perte. Kon lii mooy tamhiid bi ma bëgg a def ci loolu. Damaa bëggoon nag bu fekkoon suñu borom mënoon nañu ko, bu ëllëgee damay andi arrahman arrahim, andi la ca aju ci ay xam-xam ak li ci nit war a mën a jariñoo. Loolu moom dama ko yàgg yéene, xaj na fii la jotaay bii la Yàlla def ma door ko ci mën a tàmbale, waaye dama ko bëgg a def benn par benn jàngale ko incha allah. Ñaan suñu borom defal dégg ak topp ak jërëjëf. Asalaamaaleykum.